Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, mbirum Samba Ndiaye nag jamono bii mu ngay gën a tàng jër nag si gouvernement bi, ginnaaw ba nga xamee ne patriote yi nag daat nañ teg pression ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, ngir nomination bi nga xam ne amaloon nañ ko si jëmm ji di Bamba Ndiaye, ñu daal di koy dindi ba mu set wecci. Tax moom mi di Bamba Ndiaye, information yi nga xam ne jot nañ ko nag, moom mii sax nag Cour des comptes épinglé woon na ko rapport boo xam ne mën nañ ne année 2015 la woon, bi nga xam ne nag moom la fi Macky Sall di ñëw. Te rapport yooyu yëpp nag moom Macky Sall daf ko dëxëñoon denc. Te kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax li mu wax leer na, mooy que ne moom mii bu ñu xoolee ba gis que ne nag rapport épinglé na ko, mën nañ koo dàq ci gouvernement bi. Waaye tamit na comme ni pression bi patriote yi leen teg daal, loolu du tax ñu daal di koy dàq. Ci projet bi dinañ si ñëw nag ak réaction yu am solo yi nga xam ne patriote yi ñooy koy amal jamono bii.
Parce que Diomaye, man li ma gis ne erreur bi mu def wala bi mu nar a def mooy le fait que muy jéem a wone benn naan moo jiite Sénégalais yëpp, du ci am xaaj ak seen. Waaw, loolu erreur la, parce que comme ñoom anti système la ñu woote, système bi fi nekkoon vraiment dañ ko war a rey ba mu dee. Donc waruñu leen may benn rebond. Waaw, te yii ñuy def nii naan duma ci xool xaaj ak seen, Sénégalais yëpp maay seen président, loolu yaa ngi may système bi voilà benn as doole quoi, yaa ngi leen di may doole. Waaw, donc bu ma sañoon mun ne bañ a nekk fii, xam nga naan ay daf respecte la constitution. Constitution bi amul président bu mus a ñëw respecté ko. Waaw, yow ci programme lañ la falee, toppal programme bi, say ñi la fal kontaan. Waaw, parti tamit bu lay accéder au pouvoir, bul rey parti bi, loolu du dëgg, du yoon.
Ah bon, nga ne coup de waaw dañ ko épinglé. Ah, bu dee dañ ko épinglé moom, wax dëgg Yàlla mënoon nañ bàyyi ba mu leer, lépp leer, ñu soog ko nommé. Man je pense que c'est ça. Te bon, lu mel noonu, ah président de dafa may dama yaakaar ne moo ci gën a informé rek ci côté boobu. Waaw, parce que enquête de moralité tout ça day am de. Donc maintenant les circonstances qu'on l'a nommé, ñu ngi ci veille élection yi, et c'est amul précipitation tamit. Waaw, parce que tamit ñu ngi dem élection te alliés yaa ngi fii, peut-être xëy na ñu ngi xaar ñu jox leen poste de responsabilité. Est-ce que du loolu moo tax tamit président yàkkamti nommé leen comme ça, sans pourtant mu xool leur passé tamit? Mais de toute façon, ah dama yaakaar ne c'est des choses qui doit, ils vont régler ça quoi. Voilà, man ci sama xam sama gis.
Mais il a été épinglé si sa gestion cour rapport, maa ngi juum sax sànq maintenant le 2019, mais c'était en 2015. Cour des comptes daf ko épinglé. Loolu génnee nañ ko, gars yi génne nañ ko. Am na journaliste bu ma gis tey page Facebook am sax mu ne ko ca bàcc. Jub jubal jubbanti àndut ak ay borom loxo yu salte. Nee naa la Ibou Valdo, Diomaye nommé na fi ku nekk de, gars yi kenn defu ko problème. Mary Teuw Niane kenn defu ko problème. Le secret kii ni ñu koy wax sax, secrétaire à la présidence bi, ni mu tuddati sax, kii nekk kii fa Macky Sall nommé woon te Diomaye bàyyi ko fa, deful kenn problème. Nommé na fi ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii xëy na bokkuñu woon Pastef, du ñu woon sax sympathisant Pastef. C'est comprendre. Am nañu ñëw wàll si di ko jàppale, kenn defu ko problème. Mais dafa am ñoo loo xam ne nii c'est inacceptable. Diomaye nag yaakaar naa il s'est pas rendu compte la gravité de cette situation. Muy jéem a incarner ay affaire yooyu, maa njaboote ñëpp, yaa njaboote ñëpp, ok, d'accord nañ. Mais ab Samba Sugu Samba Sugum Gay bu mel ni ngóor si te mu dëkk Ndofane laa wax, Samba Ndiaye bi, c'est inacceptable. Kenn mënu ko accepter ku bokk Pastef. Yow nag yaa ngi liir, yaakaar naa ci parti bi nga bokk, yow jikkoy waa Pastef nag kenn du la ko wax, xam nga ko. Gis nga déjà indignation yi Abass Fall li mu ci wax, dégg nga ko. Waly Diouf Bodiang, il paraît que il est agité de telle sorte que mi ngi commencé dépasser borne yi. Gars yi kenn mënu ko calmer, kenn mënu ko calmer, c'est inacceptable. O bu Sonko waxee jaar fa, Diomaye wax jaar fa. Diomaye lan lay jéem a légitimiser ci lii?
Lan bu dee dafa am ñu ko induire en erreur? Te dégg naa du kenn nag, Moussa Balla Fofana la. Moussa Balla Fofana bii mooy deuxième fois lu mel nii di ko dal. Te yéen nomination yi war ngeen ci def ndànk, parce que nommé woon ngeen fi Ndéné Mbodj à la COUD, mu indi fi nga tale bu rëy. Moustapha Guirassy am na ku mu fi nommé woon ba pare dégomé ko. Sawaay sawaay, am na loo xam ne nii sawaay, c'est inacceptable, kenn du ko nangu. Man de, man Diomaye mënut la wax tànk Samba Ndiaye bi doge moo ko. Man Pastef dootuñu wax lu ma dégg. Barke Alxuraan, dootuñu wax lu dugg ci sama bopp bi. Lu leer laa la wax. Man dama jaaxle démb ak tey quoi. Man démb si guddi tëdd naa di def ay longue réflexion quoi. Ça va tellement que affaire bi daf ma naqari, metti ma, te dafa naqari ñu bëri quoi. Gis nga Jimbo, dafa am ñoo xam ne nii nee nañ ñoom kii ci nguuru Abdoulaye Wade, kii 2009 la ko Abdoulaye Wade njëkk a fal. Wade daaw na mu créé mouvement bu ànd ak waa Ndofane yi, buruxlu dem ci Macky. Macky nommé ko, 12 ans mi ngi yore poste. 12 ans laa la wax. Te lu jiitu Macky Sall mi ngi yoroon ay poste de responsabilité. Dafa am nit ñoo xam ne dañ ñàkk jom. Ñoom nee nañu ci nguur la ñuy dund ji ci dee. Politique mooy seen métier, ci la ñuy nar a xëy dee ci. Loolu c'est pas normal, jaaduwul, c'est pas normal, c'est inacceptable. Rawat na nag lii dafa mel ni kuy kokkali waa Pastef quoi. Kii mën na toog naan dañ ko nommé mu nekk ci pouvoir bi. Saa waay ngay dellu di gis jëf yi bon yam doon def ak wax yi ak xam yi mu doon xam moment bi nervi yi di toroxal nit ñi, ànd ko police beeg, da nga association de malfaiteurs Macky Sall yi fi nekkoon di dal ci kaw askan yi quoi, di rey doomi jàmbur yi, di tuur deretu nit ñi. Muy traité waa Pastef ay caga, di leen traité. Am na sax vidéo bu mas a def di sànni xeer waa diaspora bi, tellement que nguur si dafa luubu quoi, luubu luubu, kenn gënu ko luubu Sénégal. Mu ñëw taxaw ak sikki moom bu weex bi naan woy maa ngi ci ferme agricole ak damay ci Jomaay. Mais sa waay, rapport yi Cour des comptes 2015, xam nga Macky Sall rapport yi yëpp daf ci tegoon ay concam. Macky Sall déclassifié fi benn rapport, mais Cour des comptes am na publication rapport yi mu def 2015 ou 2016. En tout cas boo demee boo bindee Cour des comptes nga tapé Samba Ndiaye wala nga dugg seen site bi, di nga ko gis, di nga ko lire attentivement.
Non, wax nga dëgg moom. Xam nga loolu laa doon jéem expliquer soin bu nee naa ko Samba Ndiaye ak Mimi Touré ak ñeneen ñi bokkuñu. Mimi Touré biñ nekkee ci naaj bi la ñëw di xeex ak ñun ba ñu gañe, ba ñu gañe. Politique nag ay sànnante xeer la, mais bu fekkee ne da ngeen a ànd, nit ki avant ngay jël pouvoir la ñëw ci yow, ngeen ànd di xeex ba gañe, kooku doo ko wax transhumant. Sàmm transhumant mooy koo xamante ni daf la dalay saaga di defanteeg yow ba nga gañe ko, mu bëgg a ñëw bàyyi lim doon wax yëpp, bëgg a ñëw ci loolooy transhumant, loolooy jikko ju bon. Voilà. Beneen bi ma wax la ko, Jomaay dafa dëgër bopp. Gis nga Jomaay ku dëgër bopp la, bu mattee day dagg. Gis nga Cheikh Omar Diagne, loo mënoon di wax Jomaay du ko wàcc de moom, bu nekk bu gëmee dara rek gëm na ko. Ñun nag Sonko lañu Sonko lañu àndal, xam nga Sonko lañu àndal, waaye Jomaay nag na def attention. Voilà, donc na def très attention. Affaire yi du daan da ngay nekk fii naan je respecte ses principes. Sénégalais yi xamuñu loolu. Voilà, sénégalais xamul loolu. Da ngay am foo far ñu dooleel la. Bu fekkee lu baax nga ci jublu ñu dooleel la. Ku bon bu ci xool dara, bul xool àqam ak yelleef. Man gëwuma loolu. Man ay nit ñoo xam ne bëgguñu réew mi, ñoom seen intérêt la ñuy xool, ñooñu doo xool seen àq ak seen yelleef. Waroo leen a méngaleeg ñi nga xam ne su taxaw jóg tey ñu jóg taxaw taxawu réew mi. Du waaw.